Koy dóor ndaw si ci boppam, dañ koy rey ndax am na jëkkër njaalo. Ñu jël doom ja delloo ko waaja. Jëkkër ji moomul doom ji, waaye daqaar du um ku ko maccul. Ablaay waayi, ah moom daqaar lu muy roccee làmmiñu ku ko maccul. Ah, xanaa ba ñu lee cee boole nga kii ci itam nag. Yaa gën a xam li ma wax, yow mii ci télé, yaa gën a xam réseaux sociaux li ma wax. Ah, moom kii wu ci lu ko ci ñuy mbal mbali rek, di mbal mbali rek, naan wéy parce que ci buumu sëy. Man buumu sëy, Yàlla bañ ba ne buumu sëy ku ca njaalo nañ la rey, ku amul buumu sëy nañ la dóor. Ko prévoir na lépp. Yàlla bind l'homme, kon droit am, maanaam li mu moom, lii cëram mooy topp li ko Yàlla digal, bàyyi lim ko tere. Ay nit xottóoral fene wéy parce que maa jiite droit de l'homme. Waa droit de l'homme dañu wax ne ku naan sàngara. Déedéet, ki bind l'homme, bind droit de l'homme, moom moo àtte. Bàyyi ko ak ay jaamam, bàyyi ko ak ay jaam. Munuñoo dugg kër gu ne seet ndax góor ñaa ngay sëyante wala de, munuñu ko. Waaye nag lu ne fàng moom dañ koy kaas ti dañ koy xeex. Ni gaa yi xeexee corona, xam nga loolu lañ daan wax, dañuy xeex jàngoro ji. Am daawuñu ko wax, dañuy xeex jàngoro ji di wax kaa yi ni mu toll. Noonu lañ lu ëpp loolu la ñuy xeexee. Kenn bañ fii signé góor guy sëyee góor, ñaari góor yuy sëyante du fi am. Lu ñuy signé mu dagan ni sëyi góor ak jigéen daganee du fi am. Ku fi mën a nekki du fi am. Réew mu la mën a doole li doo dem. Leer na, jarul laaj. Dalal leen seen xel yi, fii lu neexul Yàlla du fi dox. Wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allah rabbul alamin. Yàlla ne na li leen neex du loolu de, li ma neex la. Li leen neex, li ma neex la. Li ma neex nag, bu leen neexee yéen a xam, bu leen naqaree seen affaire la, parce que looloo ma neex. Loo ci man loo ci dara. Moo tax mu ne fasdar nii rek, wa man yukazzib bi haazal hadis. Gannaaw gëmuñu alxuraan di wax ay droit de l'homme yu kenn xamul, bàyyi sama téere bi ba ma ak ñoom, bis dina ñëw ma jàpp leen. Bu ma leen di duma, ñu bëgg ndimbal te duñ ko am, parce que ba ñuy doxal ci àdduna ba lu leen neex lañ doon def. Ne ñu bàyyi xel Yàlla ndooy, nañu dellu ci Yàlla, nanu ragal Yàlla, moo ëpp solo tappal yi ñuy def. Waaye ku mën a dooleel corona pour mu bañ a dal saw xeet, war ngaa mën a dooleel nag góor sëyante góor mu bañ fi am. Am déet, am déet. Bu dee nag xaalis buñ ci digaate la, soo yeboo na xam, soo yeboo nga delloo xaalis bi de. Ku ko mën a lekk da nga ko delloo, ku ko mën a lekk da nga ko delloo. Li sëriñ si wax mooy dëgg, loolooy dëgg. Pape Serigne Mbaye Babacar Sy mi xalifa, li mu wax ci góor, góor guy sëye góor mooy dëgg. La ko waa France wax ne du fa bu interdit nañ ko, waxuñu dëgg. La fa Maodo am, buñ génnoon ca mbeddi Maodo, oto ca mbeddi France, oto du daw. Li Maodo am France, suñu génnoon ca mbedd yi laa taxaw, oto dootu daw tànk dugguñu ci kër yi. Kon bu Pape Serigne Mbaye bëggee ñëw France, ñooñu buñ génnee fu góor jigéen ñi jëm, ñuy daw génn dëkk bi. Góor jigéen ñi bëriwuñ, seen làmmiñ a ngand rek. Mas nga gis ko yor caaya, ko yor caaya ñëw ne la dama laa nopp. Mais ça c'est grave. Mais loolu yow Ablaye seetlu nga ko. Ku yor caaya ñëw fekk boroom caaya, wala jiin fekk boroom jiin mu xeesal, takk jaaro nopp, yor seen di yarwee, di lemb lembal làmmiñ, di ko bitër ñi, nga ñëw ni ko daalaa nopp, mu ne la maala raw, ngeen fóonante. Góor nu muy fóonee mustaas? Ngeen di fóonante, ñu xëy ñu ne may nañ la ko jabar, nga summi caaya ji sëye ko fa cabinet yi génne.
Ne sama jabar du yàgg ba mu biir ngay sànni sa mën yu ci jaww ji. Luy ndeyam? Mais nit ñi, est-ce que ñu ngi xalaat? Est-ce que ñu ngi xalaat? Mënul nekk. Moo tax bu leen Yàlla jàppee, kenn bëgg a wax mu ne hee fa dërni wa man yukasibu bi haadha al hadis. Li Pape Serigne Mbaye Mansour wax muy wér, li Serigne Mountakha Mbacké wax moo wér. Ñoom kay ñañ fa am ci njaboot, buñ génnoon bëgg a interdire tubaab ya France, ñu daw. Laa ilaha illallah. La fa ne gëm Maodo, la fa ne gëm Serigne Touba, ambaas ngurub su génn naan interdit nañ leen France. Eh waaye Samba, yéen kay da ngeen bëgg ñu dugg fa rek. Yooyu ay tappale la. Kon góor gu summi caayam